Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey maa ngi seet si kilifa jàmbaar, borom xam-xam, muy Seydina Ousmane Ndiaye. Gis ngeen bibliothèque bi ni mu feesee ak ay téere, waaye ay secret. Sëriñ bi nag, Yàlla dogal na mi ngi dëkkoon ci gannaaw nii rek, waaye dafa tuxu si gën a jege si fi nga xamante ni mooy kër chef de quartier bi. Li ko waral mooy li muy def moo leer te li muy def moo wóor. Boori Nord Foire ci arrêt 34 bi. Seydina Ousmane Ndiaye, tey ñu war a waxtaanee lu bëree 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 bëri. Fekk naa bibliothèque bi, nga ne ma jëliwaat naa yeneen xeeti secret yoo xamante ni dimbali Sénégalais rek moo ko tax a jóg. Laata loolu, ma bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa al arda wa samawati al ula wa saxara lakum alsamsa walxamara daa'ibayni wa saxara lakum alleyla wannahaar wa ataakum min kulli ma saaltumuhu wa in tauddu nicmatallahi la tuhsuha. Wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad ibni Abdillah man baa fuyudaat al ilahiyati wa ala alihi wa ashaabi alkiram tayyibin altahirin alghurri almayamin wa tabi'a tabiina wa man tabiahum bi ihsanin kafatan amma ila yawmi liqa. Suñ dégg, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu suñ Medun bu baax, di nuyu mboolem alamul islamiya, di ziare way jur yi, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku si ñoom ñaan, ziare kilifa yi diine ji, kilifa yi aada yi, di ñaanal mboolem xulafaa yi, di ziare waa pays ba ak mboolem xalifa suñu Muntaxa ak waa Tiwaawoon, Njaasaan, ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di tatagal bu baax a baax képp ku nekk ci àddina bi ak foo ñu mën di sifure rek, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, tey waxtaan yi ma bëgg ñu dooree ko ci li nga xamante ni mooy wàllum seet. Waaye bu ma nee seet tey, biddiw doomu adama laa bëgg ñu xuus ci, leeral ci ay mbir, ndax biddiw dana leer, waaye biddiw tamit dana lëndëm. Nit ki dina ñàkk loo xamante ni ci àddunaam, biddiw bu ñàkk a taxaw moom moo koy yóbbee. Kon tey bëgg naa ñu waxtaan ci diggante biddiw waaye rawxaan doomu aadama, waaye li nga xamante ni mooy wàllum seet. Sëñ bi, nga xuusal ñu ci, andil ñu ci ay leeral ba pare andil ñu solution bi nga xamante ni moo mën a dimbali nit ki.
Waaw, loolu dañ ci sawar di ci wax, ndax jaamu Yàlla yi ñoom ñoo ko dee sàkku, te dafay am fooy toll foo xamante ni daanaka joxe xam-xam rek jëriñ nit ñi moom moo fay am solo. Ndax Alxuraan daf ñuy wax ci Ibrahima bi nga xamante ni dafa bëgg daane ay noonam, dafa xamoon xam-xamu biddiw. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne fa nadara nadratan fi nujum fa qaala inni saqim, teg diilam bi mu teg ba gañe leen ak fi mu jaar ak ñooñ. Waaye biddiw nekk lu am solo loo xam ne nit ki su ko xamut mënul ñaanal nit, mënul yóbbu nit ki fu mu toll, parce que nit ki su fekkee ne yow da nga kaa bëgg taal, àddina bi yëpp dégg ko, te biddiwam ku war a yem fii la du dox. Waaye su fekkee ne yaa ngi koy jox loo xamante ni attan na lu ëpp loolu, ndax biddiw bu mag la toll ak position ba mu taxaw, loolu soo ko xamut dafay doy waar. Moo tax il faut nga xam biddiw bu baax a baax, nga xam li nga xamante ni moom mooy anasilu arbaa yi, nga xam ko. Ginnaaw loolu nag nga xam lépp loo xamante ni moom moo aju si lasraar ak ci wàllu ñaan. Ndax li nga xamante ni moom mooy biddiw wala seet, dafa am lu ñuy tuddee ramlu. Nga xam ne ramlu dafa am ñeenti ramlu, dinaa si ñëw. Waaye premièrement, ramlu dafa am lu ñuy tuddee ay ashkal. Ashkal yi il faut nga xam ko, nga xam ne am na si ñenn ay tomb lañ koy def, am yoo xam ne ay bu dee ci wàll yeneen làkkat yi da nga gis ñu koy def si yenn ay chiffres ak affaire yu mel noonu. Boo jógee si askal ñi nga ñëw si buyut. Buyut yi dafay nekk mooy kër yi, dafay nekk 16 kër. Nga xam ne moom moo jàpp awaali mi, mooy monde yi. Nit garaawee ko amee ko gàllaaj làqatoo ba ma seet la te duma la gis. Li ko waral mooy loo mën a làqatoo ak loo am loom gàllaaj, mënoo génn 16 monde yooyu. Te 16 monde yooyu yëpp Yàlla dafa def ñu pegg ko, comprendre ko, xam-xam-xam yi nga xamante ne ku nekk ban position ngay jaar. Boo génnee ci bunt yooyu, da ngay dem ci lu ñuy tuddee taalib ak matlub. Boo génnee ci taalib ak matlub, nga dem ci lu ñuy tuddee mujibu sadaqa, ndax kii nii lii dafa laaj sarax wala laajul sarax, da nga ko war a defal cangat wala waroo ko def. Am na koo xam ne da nga koy defal sarax rek ay mbiram tàkk, laajul sax nga koy cangat wala nangam naa. Yooyu yëpp nag bu ci nekk dañ ci am taxawaay bu mag ba. Beneen ba, boo jógee foofu da ngay dem ci li ñuy tuddee, maanaam boo jógee foofu dafa am, maa ngi lay wax ne la dafa am ñeent. Ginnaaw avant nga egg si ñeent yoog, dafa am lu ñuy tuddee naxays. Naxays mooy loo xamante ni tey baaxut. Am lu ñuy tuddee saxaat, mooy loo xamante ni dafa am lu baax. Am loo xam ne daaxil la, mooy lu mën a xew moom moomu mbir mi day am, même boo si defut sarax dafay am. Loo xam ne xaarij la, loo ci mëntu def affaire bi du ñëw. Am loo xam ne nag moom tasaj la, dafay laaj boo si defee sarax mën naa jàll, waaye boo si defut sarax mën naa échec. Boo jógee foofu nag nga dem ci lu ñuy tuddee bouche dahi. Kooku xeet la ci ramlu. Doo dégg sax ñu koy wax. Problème bi mooy da ngay toog toog ku nekkoon benn côté, affaire dëgër rek mu ñëw ne dafay ñaan. Gis nga ñaan Yàlla.
Da ngay dem nga jàngi xam-xam, nga donn ko, donn ko doy, nga wër ci àddina fu nekk nga dem fa, ànd ak may ak Yàlla, téye sa kurus, Yàlla di la xamal xam-xam yoo xamante ne direct la la koy jox. Bush day boobu lu nekk mën nga koo xam ci àddina, loo xam ne lu ñëwagul la. Bu ñuy wax benn affaire wala dara, da ngay kii, ndax bu fekkoon lépp lu ñu gis dañ ko dee wax, kooku yaakaar naa leneen la ñuy wax, waaye nag loolu taxul ñu toog fi. Waaye ñi nga xam ne dañoo dëkkoo ñun xam nañ bu baax a baax liñ leen wax ci yi nga xamante ni ñëwagul. Boo jógee si Bush day, da ngay dem ci lu ñuy wax Abu Dahi. Boo jógee si Abu Dahi, nga dem si Abu Jadi. Ginnaaw Abu Jadi nag si ngay dem si Zunaati. Kooku yëpp ay xeeti ram la. Zunaati googu nag moom mooy xut bu mbooleem ram la. Ñoom ñëpp dañoo jaayante dem ci li nga xamante ni moom mooy Zunaati. Moo tax boo maîtriser li nga xamante ni moom mooy Zunaati, wàllam seet ak wàllam ñaan Yàlla, da nga ci am may goo xamante ni képp koo jëflante rek day xam ne mbiri de day mel ni nidoo nañ, waaye day mel ni Yàlla ak Yàlla. Boo jugee feneen ñëw fii rek, da nga xamante ni 6 ak 9 nidoo nañ, waaye duñ benn. Te fépp fu doon taataa di am, boo demee fekk fa tepp tepp, te may ak Yàlla mu ngi fi am ba léegi. Li may wax daal mooy ne ñu bëri dañuy jàpp ne tey képp kuy feeñ ci écran wala dara rek xamoo dara wala dara, waaye loolu erreur ba rëy a rëy la. Ñi ñu xam ak ñi ñu seet ak ñi ñu Yàlla jot ak boole xam nañ bu baax a baax li nga xamante ni foofu lañ toll. Boo jógee foofu noonu, dafa am lu ñuy tuddee, lu ñuy xam ne ñu ngi koy tënkee ci natahamu, mooy naari yu, toraabi yu, hawaa yu, maa yu. Nit il faut que mu bokk ci yoo. Léegi kii boo dem, maanaam bu fekkee ne nit ki dafa nekk nituk safara, kooku dafay force rek, dafay, maanaam bu fekkee ne yow sa biddiw xamlu la wala asad wala xawsu, kooku safara lay doon, nituk safara lay doon. Su fekkee ne dafa nekk thawru wala azra wala jadiyu, su boobaa kooku da ngay gis ne moom nituk suuf la. Mais nag su fekkee ne nit ki dafa bokk ci biddiwu misaan wala jawza wala dalu, da ngay gis ne moom dafay bokk ci li nga xamante ni moom mooy hawaa yu, mooy nituk jaww, ngelaw, affaire yu mel noonu. Amma su fekkee ne biddiwam sartaan la wala aqrab wala xuut, kooku da ngay gis ne moom nituk ndox la. Yooyu yëpp il faut que nga xam ko, maîtriser ko bu baax. Ma boo ñëwee dama lay xamal ban biddiw nga bokk, ban tabiya nga bokk, fan nga war a jaar ba mën say mbir tàkk, ñëpp dégg la. Su ma fa jaaree ak yow rek, say mbir dafay réussir, kenn mënu si dara, ndax wa'tul buyuuta min abwaabihaa, loolu la ñuy Alquran wax.
Dégg ngeen li nga xamante ni moom la sëriñ bi waxtaan ci wàllum biddiw. Kon biddiw a ngi noonu, lu am solo la ci doomu aadama bi. Sëñ bi, faaw ñëw ci li nga xamante ni mooy fay coow. Fay coow, yaakaar naa Sénégal am na ñu ne am na, am ñu ne amul, waaye des fois nga dégg coow loo xamante ni da ngay jàpp ne coow li moom tey daanaka borom faatu, waaye dañuy jékki-jékki rek duñ ko déggati. Secret fay coow laa bëgg nga andi ci ay leer la, parce que coow li tamit bëri na trop jamono ji.
Waaw, secret fay coow, noppiloo nit, tëj gémmiñ nit ñi, loolu moom xaw ma fan lañ koy weddee, waaye du fii si Sénégal. Ndax coow lu fi jug da ngay gis ne lii benn coow mostu toll noonu ci àddina, waaye balaa nga def 3 fan, 4 fan rek, semaine dootoo ko déggati. Yàlla may ñu ci mbir yoo xam ne nag la ñuy def, buñ ko defee ba pare, boole ko gilin gu fay. Gilin gu fay, olof yee koy xam, mooy matt goo xam ne dañ koo taal ba nga xamante ni fay nañ ko, waaye matt ga jeexut. Loolu mooy gilin. Nga boole ko booy dugg ci xëdd, loolu sa bopp bi di laal mooy néegu ñax yooyu. Ñax moom boo xam ne dañ ko dindi ba pare, nga jël ko boole koog bant ya nga koy booleeg, ren ya nga koy booleeg ak saafara ba ngay bind. Daal di defar li ngay defar, fekk defar nga sarax bi ngay defar ba pare, daal di gas pax ba mu xóot, nga taal loolu yëpp ci biir ba muy jër-jëri, fekk saafara ga def nga ko ndox mu bëri. Jàng li ngay wirdu wirdu ba mu yàgg, nga ne xëpp ndox mi, paanu ndox bi, paanu saafara bi ci, wala siwo saafara bi ci biir pax mi. Gis nga noona muy fayee, nga suul ko. Bam nit ka nga xam ne moo nekk sa bàmmeel ba fekk jugut wax, coow loolu doo ko déggaat. Am na ci yoo xam ne tamit noonu lañ koy defee ci bàmmeel, ci armeel. Demet na, ça dépend lu mu laaj. Day am coow yoo xam ne lii moo koy fay, am yoo xam ne béy da koy régler, am yoo xam ne gàtt, am yoo xam ne ça dépend. Noonu ngay demee ba am ay gëlëm. Dañ ciy jugee réew ba réew, ñoo xamante ni ci ay gouvernement, ci bëgguñ di tudd benn tur, waaye nit ñi xam nañ si bu baax a baax ne képp koo xam ne jëflante nañ si rek, Yàlla daf lay defal tawféex. Moo tax wàllam coow moom doonatul lu ñuy lam-laame fii ci Sénégal.
Sëñ bi, li nga xamante ni moom mooy wàllum wërsëg, des fois nit tamit day jékki-jékki tijjeeku ba jàpp ne dootul jeexal. Des fois nit tamit tëju ba jàpp ne dootu am ci ak dundam. Lan mooy waral loolu? Période nit ki la, wala nit ki umu moo ko yóbbee loolu, wala nit ki dafay jékki-jékki def loo xamante ni rawaanam bëgg ko?
Waaw, loolu daf cee bëri ay façon. Gis nga li ma doon li leeral léegi, nit dana sangoo loo xamante ni nit sangoo na ko ubbeeku, moom mu sangoo ko tëjut, parce que bokkuñ position. Xataa ki nga xamante ni yéen ay seex lañ, du nga gis duñ bokk apparente. Noonu la amee, kenn du bokk ak moromam biddiw, duñ bokk tabian. Comprendre nga? Kon loolu il faut nga xam ko. Du fi yoon bi ngay jaar pour régler problème kii moom ngay jaar si ñëpp, déedéet. Il faut nga xam bu baax a baax fépp foo jaar. Boo ko xamee nag, jaar fa rek, nit ki dafay réussir.
Man ku am dara, ku amul dara laa emale. Képp ku ma téye def la dara. Ku dem ba jàpp ne kii moom am na am-am boo xam ne mënatut a yokk, bu ma gisee rek gis lu mës di yem. Koo xam ne jàpp na ne tamit moom mbiram moom fii rek lay yem, dafay topp ci ay nit ñu koy dimbal naan mosal maak defar nii nangam nangam, ngay oote ñu lay kii naan kii dafay talab yi wala mel noonu. Bis buñ déggantee rek nit ñi ñooy mujj ran sak di ngay dimbalewaate di def ay social, waaye doonatoo tàllal kenn loxo. Képp ku ma xamanteeg ñu jaar fa ñu war a jaar, Yàlla tàggatal la sa xol ba nga nangoo yem mbir fa ma lay bëgg a jaarale. Boo fa jaaree gis loo mus gis, demal si foo mën a dem nag. Dafa am loo xam ne daanaka jëratul wax sax, waaye ndax nit ñi ñoom ñoo koy seede. Ndax da fi ne nii dama def ay preuve nag, wax dëgg Yàlla, preuve yoo xam ne ñi ci bitim réew ak ñi ci biir réew mi xam nañ ko. Te nit ñi weesu nañ seen expérience, weesu nañ ñu nekk fenn foo xam ne gisuñ fa seen bopp, ñu continuer rek di fa nekk. Li waral nag jaxasoo yu bëree bëri mooy rek ñoo xamante ni xamuñ, mënuñ nekk ci yoon wi di yàq yoo xamante ni kenn mënu xam ni nga koy tuddee. Waaw, léeg-léeg nga dégg ñu ne sëriñ yi nga xamante ni dañu dóor, kooku duut sëriñ, dóorkat la, yaa ko wax. Waaye nag dafa am benn abiyaat yu ñu doon wax nañu: huzalatu nnaasi man baau damairahum hum kaddiaabi walakin shaklahum batharu wa aswau lxalqi xawmun la xalaqa lahum wa man ida faalu cheyan bihi iftaxaru axqir bi man qad janaw bil ardi tharu bil qishi tharwatahum fa kam qulubin bi hadha al qissi qad katharu. Man dafa am ñoo xam nit ñi dañoo suufe, am na ñoo xam ne seen deret moo mëntu def lu baax, am ñoo xam ne dañoo tiit. Bu fekkee juddoo ci yenn yi, gis ne kii ma ngay sol daraam, ma nga toog clim, climatiseur bi ma ngi koy upp, ma ngay sol tugu kat katam nangam nangam BM yëpp ngi dox, nga ne da nga dugg si ñaan, da ngay torox, danañ la danañ force da nga torox. Ndax am na ñoo xam ne kenn du lekk seen àll. Ñii ñu ngi ci koso gi, yéene wuñ ko kenn. Ñii ñu ngi feebar seen yaram. Gis naa si ñoo xam ne dama leen xam, ñii seen yaram dañuy toog toog di génne ay picc. Ñii ña ngay am, dañuy toog ne damay faj hémorroïde, te Yàlla xam ne toogaay bu yàgg mënuñ ko, dañoo fees del ak hémorroïde. Yooyu yëpp nag àq yu jógee ci kii yi moo leen koy waral, moo àq yi nga xamante ñoo ngi koy lekk di final nit ñi. Ni ki nga xam ne dafa am problème yaakaar la, yaa xi dimbale ko ngir Yàlla, bu ko yokk problème, bu ko laaj lu mu amut, bu ko ñemeloo ko sa bopp. Mais duur sëriñ bi dafay ñëw nga ragalloo ko sa bopp, gëmloo ko yeneen ba nga xam ne dafay tiit. Man nit yenn saa nit ñi buñ ma woowee damay xam ne ñii seen fit bi sax nekkatu fi. Dafay wax ak man, ma carrément ma wàccee ko ne ko bokkuma ak ñi ngi doon wax ak ñoom, man nit laa, da nga am ci man yaakaar. Waxal ak ma loo ma bëgg wax, wax ma ko. Mais duur looy ragal wala affaire da ngay gis duñ ànd ak seen, dañuy pat pati. Am na ñoo xam ne dañuy pat pati parce que dafa am nit ñëpp emuñ. Am na ñoo xam ne moom ay giri leen, dara yëngulu leen. Am na ñoo xam ne nag dañoo ragal, waaye ñooñu tamit nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Client yi tamit ñu leen wax ne leen seen xaalis ngeen amee, am yaakaar ci nit, wax na lu la doy, mu li jëflante na moom mu dijjante la. Ku la wax loo xamante ni loo xamut, nga dem ci keneen ko am yaakaar rek. Bu nga defee rek ñëpp danañ réglé, nekk si li ñu war a nekk. Am na si yoon ñoo xam ne ñu ragal Yàlla lañ, ñu baax lañ, ñu sell lañ, ñu xam leen bu baax a baax. Yàlla na Yàlla dëgëral leen te taxawu leen. Képp koo xam ne nag yaa ngi yekk naan sëriñ si nii nangam nangam, na nga def attention te xam ne bis buñ jugee rek du baax. Yi am nañ yërmaane, ñu ngi dimbale nit ñi, waaye duñ nangu mukk koo xamante ni da ngay tëb di wax naka su dul noonu, wala nga naan ñëpp ñooyam, wala sëriñ si nii nangam nangam, ñëpp emuñ, konoon ñëpp konoon am ñu gedd seen cër. Waaw, loolu daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah rabbi.
Numéro téléphone Seydina Ousmane Ndiaye muy sëriñ bi moo nekk noonu ci suuf écran bi di daw. Sëriñ bi, ba tey ci bibliothèque bi, boo ma ko doon décortiquer, bëgg naa benn titre, benn livre boo xamante ni day jàngale ci wàllum li nga xamante ni mooy wàllum muslaay. Tey ji boo ma doon xoolal téere yi, ban téere nga jàpp ne moom moo ëpp li nga xamante ni ci ngay jëfandikoo kaaraange, booy liggéey kaaraange moom nga ëpp ci looy sukkandiku di ko baaxee doomu aadama bi?
Man jamono jii ma wax ak yow nii, ma toog fii nii rek, bibliothèque bu toog la. Ndax bu ma dee wax dinaa ko teg ci xam-xam xadis, alquran. Beneen ba mooy li ma taalif. Boo duggee si sama yenn site yi da nga ko gis. Boo ñëwee ci kër ñi nga xam ne dañu fay jàng si ay xam-xam, fiq, usul, mantiq, bayaan, arud, lu mën a doon, bu ñëwee fii dañ koy jàng. Bu dee si lasraar, noonu la ñuy jàngee xawaatim yi nga xam ne musalas dañ koy jàng, xazali, damrawi, kuntiyu, murabbaul wilaya, muxammas, tadaqul, yooyu yëpp dañ koy jàngale fii, ñu koy xamle bu baax a baax. Tooguñ toog rek toog fii. Gis nga wàllam kaaraange, Yàlla dañu see may loo xamante ni képp kuñ ci jëflante nga të. Na nit yaakaar fu nekk, na jugee fu nekk, na xam-xam lu nekk tëkku la. Seet si Seydina Ousmane, mu ne cocc mënul la dara. Am na mbir yu bëree bëri nag yuñ ciy liggéey, waaye am na loo xam ne dañ koy liggéey ci 33 xay yoo xam ne yu feebar la. Duur xay yu kii de, xay yu feebar yaa ngi koy dog di dégg. Buñ ko utee ba boole ko lañ koy booleeg Kooku bu nekkee ci kër gi, buñ ko ubbee, mbuus gi buñ ko ubbee, booy dugg ci kër gi rek da ngay tisooli. Bu lay xañ rek da ngay tisooli. Loolu nag dafa nekk loo xamante ni ñun buñ ko liggéeyee def ko ci li nga xamante ni moom mooy lañ koy booleeg ak alquran yi ñuy bind, boole ko, boole koog sunguf ya nga xooj ko, boole koog 11 pont ak yenn benn paaka boo xamante ni da nga koy boole pàcc semaine, tàngal ko ba mu xonq nga def ko ci. Liggéey bi na la topp 10 at, boo ko sangoo mu bàyyi la fa nga ko sangoo woon. Ndax lépp loo gis rek dafa am yoon, te alquran daf lay wax ne la watul buyuta min abwaabiha. Te dafa am ñoo xamante ni li tax mënuñoo defal nit dara mu deñ mooy mosoon nañoo nekk dara. Waaye nag dafa am fuñ jaar tappale nit wala def lu araam ba tax seen mbir ya dellu ginnaaw. Te alquran daf laa waxoon ne leen la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Boo demee ba weddi Yàlla, te weddi Yàlla dafa bëri ay façon. Mu leeral nañ Yàlla dafa laa tere ne la lii nii bu ko def, bul nax nit, bul lekk lu lewut, nga ne ko far fos danaa ko lekk, da nga kaa weddi yenn ci ay atteem. Ay mbir la, gëm Yàlla dafay ànd ak islam. Dana gis ñu bëree bëri ñoo xamante ni gëm nañ ne Yàlla am na, waaye wóoluwuñ ko. Bu fekkee ne gëm nga ne Yàlla am na, islam gi ñëw, da nga kaa war a taslim sa bopp ba nga xamante ni doo def dara lu dul lim la digal, nga bàyyi li nga xamante ni moom la tereel. Di jàpp, di julli, di sellal, ormal say ñaari waajur, di leen teral. Sëriñ bu ñëw nga dem, sëriñ bu ñëwut nga dem. Waaye say waajur mere nañ la, dafa loolu lu kenn yaa ngi topp yu kenn di sambalaar def yeneen ak yeneen. Tàkk-tàkk da ngay fay rek. Da ngay saxal rek waaye doo mos a jóg. Waaw, moo tax ci wàllu kaaraange, képp koo xamante ni jëflante nañ si nga të, te boo tëyee rek mbir yi ñëw. Ku të rek mos. Waaye nag su fekkee ne yaa ngi am ay gàllankoor, mbir yi di jugee fu nekk, am na yoo xam ne mëntu nekk si yow, say mbir du dox. Mëntu nekk. Il faut que sa yaram set. Bu sa yaram setee da nga jot loo xam ne leer nañ sa rëy ak wërsëg ak yaram wu neex moo tax nga jot si, mais nekkut tey sax loo waroon a jot. Bu ñuy séddale dara, fekk jotoo ci, fekk dégguñ ko sa loxo wala fekk contrat bi teguñ ko loxo, duñu am jàmm. Amal nangami réew ci réew yi foo mën a nekk, utal nangami at ay këyit, déposé fu nekk. Buñ si jaaree fu ñuy jaar, raxas sa yaram mam set wecc, ñu samp la, jox la ay wërsëg, nga sangoo ko rek, say mbir tàkk, kenn mënu si dara.
Sëñ bi, lan moo gën a gaaw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum kàttan? Parce que gis nañ ne tamit am na yenn xeeti secret yoo ciy liggéey yoo xamante ni yaakaar naa ñi la daan fekk ca kër ga laata ngay tuxu si fii am nañ ci résultat yu leer, waaye ñu nekk bitim réew bëri nañ ci ay résultat. Mais secret ngóor a kàttan, nit koo xamante ni day jaxasoo ak soxnaam di gaaw a yëg yegg fu mu jëm, wala koo xamante ni mënta yëkkati boppam jëme ci soxnaam, ana fan nga mën a jaar ak moom ba dimbali ko ba jëriñ ko ci wàllum sunguf wala Alxuraan, moo xam loo ciy jëfandikoo ci ban anam?
Waaw, Sëñ Tuubaa daf ñu doon wax ne fa naafiul ulumi aydan ma afaat saaxibuhu xasiyata xaaliqil ibaad. Xam-xam buy jëriñ rek mooy xam-xam boo xam ne daf lay jëriñ, di la gën a yóbbu si ragal Yàlla. Waaye bu fekkee ne yow yaa ngi jaamu Yàlla ba pare ngay gis ne yaa ngi gën di mooy Yàlla, kon xoog na nga seetaat sa jaamu Yàlla. Te xam-xam yii muy xam-xamu ngóor ak lu mën a doon, xam-xam la. Sell mooy tax Yàlla xamal la si lu mu xamalut kenn, ba tax boo si jëflanteeg nit Yàlla defal ko ci tawfeex. Dafa bëri nag ay lu koy waral. Hémorroïde dana ko waral, ndoxu siti dana ko waral, prostate dina ko waral, stress bu bëri dina ko waral, takk xala dina ko waral, yaram wu diis, problème, coono yëpp da koy waral. Boo si ñëwee nag dañuy xool ba xam yow ban nga ci amee. Buñ nga xoolee ba pare, buñ la joxee takkal ñeenti soxna, ñëpp dañuy kontaan. Dañ la si jox loo xamante ni dafay neex benn. Utilisation ba dafay yomb. Ba pare daf lay fajaale, même bu fekkoon ay jàngoro la, dafay fajaale ci biir. Day am yoo xam ne nag dafay laaj traitement, ñu defal la traitement ba kooku dootoo ko gisee dina am. Koo xam ne nag da nga koy naan léegi bëgg tàng léegi, nga naan ko léegi tàng léegi, def li nga bëgg def. Comprendre nga? Mooy koo xamante ni benn bu sëyee benn yoon du mën a sëyaat ci guddi gi. Wala beneen ba mooy da ngay gis ne sax bu awraam jugee dafay bu ngay gis ne sax bu awraam jugee du dafay gaaw a wàcc. Wala problème yi nga xam ne daal day xew ci loolu, nit ñi xam nañ ko. Képp koo xam ne daal dal na si ak bu mu mëntu am, buñ ci gisantee rek Yàlla dina la si defal tawfeex, ndax xam nañ ci ay yoon yoo xam ne ñoo koy liggéeyal seen bopp. Gis ngeen yoon après bii passé, gis ngeen garab yi nga xam ne ñoo ngi ko weroon di ko defar. Bii di ñëw incha allah rabbi dinañ leen dugal ci xamb yi. Dañoo nekk ci installation bu bees ak sanc bu bees, moo tax dinañ leen dugal ci xamb yi fekk ñu installé ko ba pare. Garab yi nga xamante ne dañ koy liggéey tamit ñu ngi koy andi ci càngat yu bees yi ak yi nga xam dañ koy liggéey ci commencement at bi ak ci ngóore yeeg yooyu noonu yëpp. Am na yuñ ciy liggéey, am na ci yoo xamante ne yu pare. Soxla bu mu mëntu doon daal, ab émission kenn mënu see tënk lépp li nga bëgg wax yëpp. Waaye nag képp koo xamante ni am nga itte nga ooñ si la mën a doon, moo xam muy noob, moo xam waa muy tasxiir boobu, lu mu ci mën a doon.
Ki këyit, feebar wala mu faj meeg hémorroïde ak lu mu mën a doon, buñ ci gisante, incha Allah rabbi, Yàlla ñu jëflante ci hépatique, problème mu bopp yi nga xam day métti, ñi nga xamante ni mënuñoo am jëkkër wala problème, wala dañuy toog toog luñ am mu yàqu, wala ñi am relation seen yaakaar di tas, ni dig leen dara du leen ko jox wala yu mel noonu. Buñ ci gisee ba xool lan la, buñ la si joxee suñuy garab rek, incha Allah Yàlla dina la si defal tawfiq te di nga xam bu baax a baax ni li ma laal nii uuti na ak la ma daan laal, incha Allah rabbi.
Gis nañ ne ki nga xamante ni mooy Malaakal Mawti, fan yi boo xoolee réseaux sociaux yi ñu ngi koy tudd, surtout rappeurs yi di ko way. Mawti, est-ce que xam nga ki ngay jël, jël nga kii? Waaye yaakaar naa annonce am boobu mu def booba léegi fan yii yëf tamit diis na jëmee ci ki nga xamante ni moom mooy nitu làmb yi. Gis nañ suñu baay booy bambara wàcc na ci at mi, ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Guèye wàcc moom it, mais démb suñu papa Double Less tamit ci papa Balla Gaye 2 wàcc. Dee jamono ji ni mu bëree jëm ci ñi nga xamante ni ñooy célébrité yi, ana lan nga ci mën a wax? Waaye ana ban ñaan nga mën a joxe ci li nga xamante ni mooy mbas mi jóge ci Sénégal?
Li may njëkkee mooy ñi nga xam ne ñoo wax mawti googu, ñoom nañ xam ne ay taalibe Baay lañ, te taalibe Baay du n'importe nit. Fi ngay toll di fa waxee, bu dee ci waxin lañ ko teg, nañ di sóoraale sharia bi zahiri sharia wa nurul mubin suggu zalikina bila shakkin wala riyabin. Ñi nga xam ne jiitu nañ, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, Yàlla leeral seen ginnaaw mi seen kanam, barkeel seen ginnaaw, taxaw seen njaboot. Xew-xewi jamono yeeg mbir yu jaxasoo yeeg yooyu noonu yëpp, na nit ñi dellu si Yàlla rek. Lu mën a am, yow na nga jubóog sa borom, donte nit ñi dañuy feñ, dañuy mer. Fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun, wa laytaka tarda wala naamu xidaabu, wa layta alladi bayni wa baynaka aamirun, wa bayni wa bayna alaalamina xaraabu. Ida saxa anka alwuddu fal kullu hayinun, wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu. Na nit ñi bàyyi xel bu baax te dellu si Yàlla, xam ne Yàlla moo amee mbiri, buñ tiit. Yàlla bu la naree yéwénal rek rek dina la boole ku baax. Lu mbiri jaxasoo jaxasoo, bu fekkee ne bàyyi nga fi ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla, set leer nañ ñi di jëfandikoo ay alquran, nga dem ci ay fétiche rek yu mel xamut, doo fa jëlee loolu neex mukk. Tôt ou tard nag, bu leen Yàlla bëggee jëriñ rek, dana leen orienté, andi leen ci nga xamante moom mooy Seydina Ousmane wala ñu mel ni moom. Xew-xew yu bëree bëri dama ko dee wax avant muy ñëw, waaye nit ñi fi ne nii lijjanteetuñ dara, faalewuñ dara. Borom xam-xam yi wax nañ bay bëgg dee, ustaas yi wax nañ bay bëgg dee, lijjanti wuñ ko. Li fi sax te nga xamante ni moom mooy nekk fi rek mooy ndimbal ak Yàlla moo foofu sax. Ku nekk xool noo mën a bootee say doom nga bootee ko ko, waaye nag képp ku bàyyi la la fal da ngay folleeku. Te ànd boo bàyyee, boo ànd bàyyee sab ànd, ànd boo dem fekk sa borom. Nit ñi nañ dellu seen xel, xam ne dafa am fuñ jugee, am luñ bëgg, am lu leen fi andi. Bu jamono jaxasoo bañ dugg ci loo xam ne du seen mbir, ñoom dañoo amoon talent di rap, nit ñi di apprécier, di ñuy kontaan bu baax a baax a baax. Nañ topp yoon woo bëgg nit ñi gërëm wala bëgg ay fii, bu mu tax nga changé sa méthode. Yow nekkal sëñ dégg mi nga nekk, te bul boo bëggee nekk sëñ Madum rek du dox. Nit ki nga nekk, nit kooku ngay nekk. Man Seydina Ousmane la, yow sëñ dégg nga, kii keneen, kii keneen la. Nekkal ki nga nekk, si ngay nekk en tranquille, nga nekk si jàmm. Loo bëgg nga da nga koy def, mais su fekkee ne da nga bëgg forcer ne li nga bëgg da nga ko def, da ngay tàkk léegi, da ngay am léegi, dañ lay dégg léegi rek, du baax. Man xam-xam bi ma am wóolu naa ko. Ci kanam tuuti ku dawutoon ñëw da nga ko réccu, ndax xam nañ bu baax a baax ci luñ toog ak ci luñ nekk. Ñi xam xam nañ, ñi xamul Yàlla na Yàlla xamal leen. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen gërëm, di leen Yàlla di leen ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taxawu leen, yéwénal leen seen mbir. Su fekkee ne amoo beneen laaj, ma tëj incha Allah.
Kàddu gu mujj gaa ngi noonu. Kon dégg ngeen li nga xamante ni sëriñ bi tàggatoo na ko, muy mbir mu am solo, ñaax sénégalais yi, waaye ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñenn ñi yëngu ci wàllum showbiz, ngir ñu xam ne mawti du am po, waaye Yàlla suñu borom nañ ko jox wàccuwaayam, Rasulullah ñu jox ko wàccuwaayam. Mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu ci suufu écran bi di daw. Yow mi ne ci réew mi wala nga nekk bitim réew, soo ci wootee rek, Yàlla suñu borom mën naa dogal boo jëflanteeg moom say aajo faju. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah. Sëñ bi, tëjoon nañ sax, waaye dafa am benn information boo xamante ni léegi laa ko gisaat ci internet bi, muy Dieyna, xale boobu ñu fi jàppoon ci problème bi ak Bril, bàyyi nañ ko, mais am na wax joo ci waxoon biñ ko jàppee. Ana yan leeral nga ci mën a leeralaat?
Wax ji du ci gudd, mooy na dellu si ginnaaw rek, mu bàyyi xel vidéo yi bu baax a baax ak lépp loo xamante ni wax nañ ko ci. Comme Yàlla def na ñu bàyyi ko, loolu lañ ko doon ñaanal, waaye li ko toppoon bàyyi ko, ndax bàyyi xel bu baax a baax, muy moom muy keneen ku dul moom.
Mbir yu bëree bëri li ma leen dànkaafoon seen kii boobu, xam nga loolu commencement la, yeneen ak yeneen dafay wàcc seen kaw, te loolu képp ku ci jugut du baax ci ñoom, ndax li leen dëdmal ci ay feebar, ci ay gàllankoor, kenn xamul nu mu toll. Te yaa ayyuhal lazina aamanu alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla izaa ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jamii'an. Te aaya boobu Aboubacar daf cee wax ne da ngay gis ñoo xam ne dañuy jàpp ne ak diine l'islam wala seen bopp. Déedéet, na nga xool koo mën a dimbale, nga dimbale ko ak ci moto boo mën a dimbale. Ñoom nañ dellu ci Yàlla, jàpp ne ak li ñuy sangoo ndoxam neen, ku ko ci bàyyiwut da nga torox. Seen surom yeeg seen diw yeeg seen tib yi, ku fekk jàpp ne loolooy àddina, ñoom ñëpp danañ lu mbir yi doy waar dina leen dal. Yéen a wuñ ci kenn jàmm. Nañ di dellu si ginnaaw, di xool sëriñ, di ñaan Yàlla ñu leen defal ay sarax, di leen di teel kurus. Fu ñu bëgg egg dinañ fa egg te duñ am benn problème. Ci yooyu yëpp duñ leen si dégg lu mu mën a doon. Ñu nekk ñu ngi fiy dégg ci yu gën a rëy yooyu, dil yu gën a garaaw yooyu, te kenn déggu leen si, dañoo am sëriñ. Kon nit ñi nañ dellu seen ginnaaw, nekk seen yenn maam yi nekkoon ak seen baay yi. Yaa ayyuhal lazina amanu, ñu ngi ñaan sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla taxawu seen site bi. Allahumma inni asaluka iyyaka rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun bal inni ilayka faqirun fa kullu ma anzaltahu falahu intihaun yabqa ba'dahu al-faqru. Rabbi inni ilayka faqirun fama yakfi al-fadlu an al-afw wala al-afwu an al-maghfira wala al-maghfira an al-ihsan wal karam al-jamil alladhi la inqita'a lahu abadan fa kullu ma siwaka la yughni anka ya akram al-akramin ya arhamar rahimin ya khayra raziqin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin waqbalna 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 waqbal ilayna bi wajhika wa adim alayna sitrak wa afiyatak wa atayaka ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Dégg ngeen li nga xamante ni moom la Seydina Ousmane Ndiaye tàggatoo, muy mbir mu am solo, waaye conseil waat ki nga xamante ni mooy Dieyna, waaye conseil ñi nga xamante ni ñooy Sénégalais yi. Mbokk yi, numéro sëriñ bi mu ngi noonu ci suufu écran bi. Yow mi ko soxla rek, boo ci wootee, Yàlla suñu borom mën naa dogal su ngeen jëflantee say aajo faju. Mbokk mu ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla na Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.